Salaatul faatixi boo ko jàngee 10 yoon, da nga ca amee yool boo xam ne mooy ëpp fopp yoolu waliyu wu kawe woo xam ne dund na million wu at te jàngul salaatu faatixi. Million alfa alfin mooy million, mooy 1000 fois 1000, junni junni, million wu at waliyu wu kawe daraja dund ko te musta jàng salaatul faatixi. Yow boo jàngee salaatul faatixi 10 yoon, nee na da nga ca amee yool bu ëpp la kooka am. Kon loolu daraja ju kawe la, 10 yoon rek la wax. Waaye nag dane wali woowu bu fekkee jàngul, musta jàng salaatul faatixi, waaye bu ko jàngee rek moom jeex na, bokkutut ca ña ngay dëbbeel. Wax na ca xasida ga ba tey ne wa marratan waxidatan tuqra'u min haadi tukaffiru dunuba wa tazin min kulli tasbixin wa dikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a. Nee na benn yoon, benn salaatu faatixi rek rek rek, nee na nga jàng ko benn yoon rek day fari bàkkaar, day far sa bàkkaar yépp nag. Nee na te benn salaatul faatixi rek buñ ko peese woon ak mbooleem tasbixaat yi li Yàlla bind lépp, seeni tasbixaat ak mbooleem azkaar yi ak mbooleem ñaan yi, mu ne kabiran wa saxiran nag la wax yépp, nee na buñ ko peese woon ak benn salaatul faatixi moo ko ëpp, salaatul faatixi wat ko. Te nag xool leen li Yàlla wax ne amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu du sàbbal Yàlla, muy garab yi, muy jur gi, muy bant yeeg xobi garab yeeg lépp, ak nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi, ñépp di sàbbal. Nee na seen sàbbal yooyu yépp nag boo ko boolee, boole ko adkaar yi ñuy def yépp, boole ko salawaat yi ñuy def yépp, boole ko ñaan yépp, benn salaatul faatixi mën na boo ko tegee ci balaas mu wat leen. Seydina Abul Abbas wax na ne salaatul faatixi lima ugliqa laa tatruku min addunubi shaadda wala fadda. Maanaam salaatul faatixi maanaam du bàyyi ci yow benn bàkkaar, lépp lay raxas ba mu set, ndaw ak mag ak maanaam bàkkaar bu ndaw ak bàkkaar bu mag a ci yem, sa lépp lay raxas ba mu set. Mu ne wa marratan minha bi 600,000 min alwaaqici fi lbariyati min salawatihim li waqti dikri wa hiya tudaacafu bi hada alqadri. Mu ne benn yoon bi rek, benn salaatu faatixi, nee na mbooleem salawaat ala nabi,